Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñu ngi nii ñëpp di leen ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen tamit. Waaw, mu mel ne kon ñu ngi si sunu ndaje bi nga xam ne mooy ndaje bu Jëmmooy Gay. Bu ñu waxee Jëmmooy Gay nag, dañuy wax képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Jëmmooy ci nga kenn, dañuy wax ne kenn ku ci nekk ni nga ci bokkee. Kon ñu taxaw fi ñëpp Jëmmooy lañ bokk. Mu nekk nag ndaje moo xam ne biñ ko daree def ak ren, tey la ci 11e fois, maanaam 11 at. Kon mu mel ne nekkatu loo xam ne lu ñàkk a yàgg la. Yàgg nañ ko tamit def, mais chaque année rek bu ñëwee, bu passé, da nga ci gën a réveillé wu ngir mën a organiser sa déwén. Ba tax na rek at yi passé yëpp, alhamdulilah rabbil alamin wax, mais bu ren bi dafa spécial. Parce que tamit li tax mu spécial mooy daaw ni mu demee ak ren ni mu demee, parce que lu ñuy wax sax daaw mel nañu année yi passé, parce que par rapport ak corona yi fi amoon, loolu moo tax mu am différence de année yoo xam ne defuñu ko. Waaye heureusement ren, alhamdulilah, defe nañ ko si defe ni mucc ayib. Ginnaaw bi nga xam ne si ñi nga xam ne ñoom lañ fekk si Jëmmooy, ñu nekkal ñu fi te ñu bokk ñoom dëkk bi, ñu taxaw seen taxawaay bu mat. Ku mel ne Sëñ Modou Diop mi nga xam ne presque mën nañu lépp si waañ bi tey moo ko yor. Ñu xool organisation bi, gis fii biñ xëyee ak léegi dañ xëy yeewu 6 heures du matin ngir bañ ay ñu naaj extra. Mais ren mën nelaw nañ ba 8 heures ñu yeewu. Te bi ñu yeewoo, bi ñëwee, ni ñu xoolee waañ ak ci ni ñu ko tege, wax dëgg Yàlla lépp tegeegu na si yoon. Te it grâce à waa Jëmmooy. Waaw, ñun tey dañoo ñëw rek boot seen ginnaaw, ñu jiite, ñu topp seen ginnaaw, te lépp moom alhamdulilah, lépp rafet na.
Naka ngeen préparé bis bi tey ci wàllum waañ bi?
Waaw, ni ñu ko préparé mooy dañuy wax ne ku woo ay nit di nga leen war a teral. Teral nag boo ko defee day tàmbali si naan bu baax, day tàmbali si lekk bu baax. Loolu moo tax ñu organiser waañ. Waañ woon bi ñu ko organiser am na budget. Budget bi nag moom exact mënuñu wax xayma bi temps la, mais li wér mooy sóor nañ 800 kilos de ceeb. Waaw, 880 kilos de ceeb moom sóor nañ ko. Léegi nag nag yi tamit, macha Allah, am nañ lu war a mat ñetti nag. Yooyu yëpp nag budget la boo ko xoolee. Waaye grâce à xale yi nga xamante ne si tey ku mel ne Baye Sall mi nga xam ne dañu am association Silatu Rahim bu Jëmmooy Gay di liggéeyaat ci biir liggéey bi nga xam ne mag ñi ñu ngi ko doon liggéey, mu ñun ñi leen xaw a féete mag, parce que tamit dañoo am ay sas yoo xam ne dañ koy tobbi, parce que tamit mbooloo mu nekk day am lu leen tënk. Boo ca wokkee nag li leen tënk, yow da ngay fexe ba boole sa bopp ci loola. Te Yàlla dogal na ñoom it bi nga xamee ne xëy na seen doxin xeeb nañ ko ci buñ duggee ci biir mag ñi, ñu beru seen bopp ñoom. Ba tax na ñoom seen bopp rek dèjà seen bis bi ñu sañee tudd rek joxe nañ 400 000. Waaye tamit dañ sant mbokk yi nga xam ne aussi ñu ngi extérieur, ñooñu tamit bay waar wu am solo, ñu nekk Italie, ñu nekk Espagne, ñu nekk Côte d'Ivoire ak feneen feneen. Ñoom ñëpp tamit kenn tardul, ba tax na bis bi buñ jagee ñii ñoo ko jagal.
Budget bi boo ko doon à peu près ci ñan lay toll?
Waaw, j'espère que moom mënu ma wax ak set ñaata la, mais li ba toor mooy 2 millions yi moom su matul tamit tuuti daf koy manqué. Waaw, ëpp na ko. Ah waaw, kon jeex na.
Nag yi rek dem na 1 million quelque.
1 million quelque, voilà, nga soog a indi ceeb ak diw extra. Kon loolu nañ ko xayma boo xam ne da ngay mën a toog ni rek benn instant xam ko. Waaye nag li ba too mooy def nañ ci bise boo xam ne daal wax dëgg Yàlla booloo rek moo ko man.
Te it yemu ci loolu, parce que boo xoolee loolu dañu amaat beneen liggéey boo xamante ne si dañ ko taxawal fii ci dëkk bi, muy am mbaar. Mbaar moom li tax ñu def ko fi mooy waa dëkk bi, ndax kenn ku ne xam ne nawet day am, taw day am, te foo dem si Sénégal li si ëpp day am penc. Jëmooy gi tey bu ñu la koy wax dañ naan juróom-ñaari penc la woon, tey mën nañ ne benn penc la. Penc boobu nag tey fa lañ def mbaar moom nga xam ne tey mën na jël ay nit ñu bare bare, waa dëkk yëpp xaj nañ fa ak nit ñi mën di am. Liggéey boobu tamit ñu ngi si ba tax na li ñu am ci xaalis sax dafa am loo xam ne dañ ko xaaj dugal ko fa ci mbaar mi, waaw.
Ñaata mbana nga teg?
Waaw, 55, waaw, 55. Non, waañ bi rek fii, waañ bi fii rek la, mais dëkk bi tamit ñoom seen bopp, seen bëgg gan ak seen bëgg lu baax ak bëgg teral seen i gan day tax am na si ñoo xam ne dañuy wutaat beneen togg di ko toggaat seen biir kër yi ngir bëgg rek lépp gën a neex. Kon ñoom kenn amul seen fay, parce que ñaari coono mi ngi mel ni tey, mi ngi mel ni exemple tey Màggalu Tuubaa rek ni ngay organiser di teral say gan ba dëkk bi fii ne noonu lañ organiser def ko. Man mii fi ma dal mën naa ne sama kër tey bu ko sama poche matoon maa mën a waaw maa war a def lépp, mais bi ma ñëwee fekk naa ñoom ñu sonn coono boo xam ne yow sa bopp sax da nga leen yërëm. Kon mu mel ne ñoom kenn amul seen fay.
Budget 2 millions et quelque boobu nga xam ne fere ngeen ko tey ci waañ bi fii ci Jëmooy Gay, kenn da ngeen koy cotiser yéen ñëpp wala kenn ku ci nekk day am lu muy joxe?
Waaw, mooy li ma la waxoon sànq ne la gone yi rek dèjà bëgg liggéey boobu dox moo tax ñu beru bay dajale seen fukk seen ñaar dërëm ba dajale 400 000. Ñu nekk Europe ñoom tamit dajale li ñu am ba indi ko, mënuma xam somme bi nu mu toll, mais tamit ci biir Touba nga xam ne dañ fa bind, dañ fa wax ne Silatu Rahim bu Jëmooy Gay, chaque un mois dañuy daje, même par 15 jours des fois ñu daje ko. Daje bu ñu daje nag pour laaj cotisation yi la, parce que cotisation mi ngi toll si góor bu nekk 16 000 francs, jigéen bu nekk 6 000 francs. Loolu lañ def cotisation chaque année. Waaw, loolu moom moo tabax li tey.
Association bi nga xam ne mooy xale yi Jëmooy Gay yi nga xam ne ñoo nekk fépp ci àdduna bi, ñu taxaw ak ñoom fas yéene cee laaj kenn ci ñoom di sëñ Saliou Gaye. Sëñ Saliou, seen association bi lan mooy taxawaayam ci dëkk bi?
Ok, jërëjëf soxna si, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di am mbégte lool ci teew ci dëkk bi, ànd ceeg mbokk yëpp. Mu mel ne association Silatu Rahim, comme ni ñu koy waxee, ni ko su Ibra leeralee léegi, nekk ñoo xam ne dañoo jug ngir jokk mbokk. Waaw, comme ni ko suñu mag yu baax yi di defee, suñu ay waajur jug di jokk mbokk gu leen suñu borom boole, ñun ñuy seen i ay tuut tànk, topp seen i tànk, fexe fuñ teg ñu jéem a teg fu ko raw. Liggéey boobu ñuy porté di ko liggéey, di liggéeyal Yàlla, di ki jokk mbokk, ñu fexe ba ànd ko ak ñoom. Kon loolu mooy taxawaayu association Silatu Rahim.
Association bi dafa am ay ndaje yu muy ndaje wala da ngeen di toog rek ba événement jot ngeen tase?
Waaw, am na ay daje yu ñuy def, ndax dañuy def ay daje. Bi ñu ko njëkkee tàmbalee, ñu ngi koy def par 15 jours. 15 jours bu nekk ñu daje ci kenn kër ci mbokk yi, muy ñi taxaw ñëpp ci lañ bokk, dajee ci kenn. Comme ni nga xamee ne jokk ak mbokk dafa tënku ci ñaar, muy ci wax ak ki jëf. Waaw, wax gi buy am muy déggante gi di nemmeekonte, ñu jàpp bis boo xam ne dañuy dajee ci kër kenn, ñëpp dajee fa, ñu waxtaan, soññante suñu diggante gi suñu borom, soññante ci mbokk gi, jokkante bu baax, delluwaat ca kër ga. Jamono bii nag nga xam ne jamono ji xat, ñu bari génn yi tey bari, tax ñu yokk ko ba un mois, chaque un mois ñu dajee ci kenn kër mbokk yi. Waaw, kon ñu ngi dajee bu baax.
Bokk gi da ngeen koo teg ci bokk ci famille bi rek wala ci carte membre ngeen ko teg ci administration?
Waaw, bokk ci famille bi, ndax képp koo xam ne suñu borom dogal na nga askanu ci Jëmmooy, ci famille bi nga bokk. Loolu kenn du la ko bañal, ndogalu suñu borom la. Mais kantaan liggéey bi ni muy doxee, ndax mbooloo muy ànd mënul ñàkk ñu nosu am ci benn programme bu ñu dox, moo tax du mën a am pëccëxoo. Waaw, loolu nag mooy mbooloo mi ànd, mënul ñàkk ñu am carte membre, mooy loo xam ne mooy wane na yow yaa ngi ci biir liggéey bi ñu nekk. Kon baax, carte membre lu am la ci liggéey bi, wala boo ñëwee bëgg ci ànd, moom lañ leen njëkk a présenté.
Seen taxawaay ci bis bi tey, noo leen ko taxawee?
Waaj comme niñ ko daan waajee, Chaque année ñu ñëw, comme ni ma ko waxee léegi, xam nga mbokk bu fekkoon du daje yu mel nii, day jar kenn ku nekk dem ci kër kenn ku nekk nga nemmeeku ko. Waaye ndaje yi tawfeex gi ci am mooy ba ci réunion yi ñuy amal, mooy bu kenn ku nekk waroon a dem sa kër morom seeti ko, jamono ji bu la tënkee ngeen dagee ci benn barab, jokkonte gi am na, nga xam ne kenn doon jug kenn ku nekk seeti kenn ku nekk, loolu ak jàppandal la ci loolu. Loolu mooy feeñaat ci lii. Kenn ku nekk jugee feneen, am ñu ñi nga xam ne ñi ngi jugee ba bitim réew, ñi ngi ci biir dëkk bi, fu ne fasantikoo ci goxee gox goxaan yi teew, nga am ñoo gëj a gis, gis leen jokkante, loolu mbégte mënu ko ëpp. Moo waral heure bu ñu ci àggee ñu waaj ko comme ni ñu ko daan waajee, dajale addiya ji ñuy dajale comme lii ma la tuddalee, nga xam ne kenn ku nekk da ciy warloo 5000 francs ci góor ñi, jigéen ñi 3500, ñu dajale ko. Buñ ci àggee bu desee une semaine, ñu jébbal ko suñ mag ñi ma la tuddal léegi ngir ñu waajee ko bis bi. Ok, defar ci Lacoste yi ñu xam nga xam ne moom lañ sol ni niroole ko ngir ñu wane ne lépp benn la rek, ñëpp benn lañ.
Jërëjëf. Lacoste yi da ngeen ko defar gratuit wala fay la?
Fay la, dañ koy defar ndax Lacoste bu nekk mi ngi dikkee 2500, kenn ku nekk ci ñun. Kenn ku nekk ci ñun, waaye lépp lay duggaat ci li ñu doon dajale. Waaw, dañ ko jël defar ko ci, kenn ku nekk jël ki joxe 2500 mu duggaat ca biir loola, waaw.
Est-ce que am ngeen projet boo xam ne bëgg ngeen ko taxawal ci seen dëkku maam bi?
Bu baax, bu baax, ndax dëkk bi xam nga ne am na yu bari yoo xam ne xëy na yaa ngi ko fiy gis. Poste de santé boo xam ne kaas la woon, léegi suñ moom def na ki tawfeex. Yaa ngi fi gis ay école, gis nga fi daara boo xam ne bu yàggul lañ ko fi taxawal, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy bëgg ba lépp loo xam ne dëkk da koy am mu am ci dëkk bi, ba ñu fi nekk duñ génn di wuti dara feneen. Waaw, li ñu naan centralisé, ñu fexe mu décentralisé bu baax. Waaw, loolu moom lépp loo xam dëkk da koy am rek, ñu ngi bëgg dëkk bi am ko, te loolu ñu ngi ci incha allah.
Léegi yéen góor ñi, lan mooy seen taxawaay ci waañ?
Bi ñu xëyee, xam nga dañ daan def ajuma lañ daan ñëw bu ñu xëyee. Démb suñu borom dogal suñu Xaadim Gay, kenn ci ñun, ñu suñu waajur wala suñu maam, wàcc liggéey démb, ñu ko doon ñaanal, moo taxoon démb mënuñu woon a xëy ñëw. Dañ daan def bu ñu xëyee ñëw, ngoon gi da ngay nekk ci wàccaay waañ bi, mooy nekk ci soble yeeg yi ci aju, nga xam ne bu ñu xëyee dañuy xëy rek nekk ci yi ci des, ci yeeg yooyu lépp mën a daal di teel a yam. Démb loolu tënk ñu ba tax ñu xaw a ñu gont xaw a guddee. Bi ñu xëyee ñu nekk ci góor ñi nga gis ñoo xolli soble bi fi nekkoon. Waaw, soble bi yëpp ñoo ko xolli. Biñ noppee it, li nga xam ne moo ci tege ci lu aju ci cin leeg loolu, ñu ànd ceeg jigéen ñi bu baax. Bu da ngeen ko gisee nii, xëy na lii ñu fi taxaw ni moo ñu fi dajale, waaye buñ noppee ñoom ñëpp dañuy delloo ci cin yi, jàppale jigéen ñi. Waaw, ba lépp yomb incha allah.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. Man maa ngi tudd Mokhtar Ngambou, di responsable gone jàppoo ngir yokkute.
Matar Ngambou, ñu fekk la fii ci café gi, seen taxawaay ci bés bi lan la, yéen Ahlu Café?
Ñun waa Ahlu Café de, suñu taxawaay mooy maanaam fexe képp koo xamee ne ñëw nga ci bis bi, moom sa njàmbat du doon lu soxlay café, incha allah. Loolu mooy suñu taxawaay ñun ci bis bi. Waaw, fas na yéene daal képp koo xamee ne ñëw nga fi, loo soxla ci café, incha allah pare nañ pour servir la. Waaw, budget waa waañ wi lay génn, maanaam li nga xamee ne moom la association bi cotisé lépp lépp lépp, kenn ku ci nekk rek rôle bi ngay joué dañ laa jox partie ne la lii ngay joué, génne ko ci budget boobu noonu. Noonu la demee. Li ñu prévoir nag daanaka rëy na rëy goo xamee ne mën naa ne dama koy xayma ne amul limite. Café gi moom amul limite, heure bu nekk ak waxtu bu nekk incha allah képp koo xamee ne soxla nga café, incha allah boo des na la fekk fa nga nekk moom jox la nga naan ba màndi. Waaw, amul waxtu, amul heure, amul lenn, dañuy segg rek di dem. Waaw, en tout cas daal. Waaw, pour l'instant nag ay góor kese la ñun, mooy ñi nga gis ni ci écran bi, ñun rek la, ay góor la, waaw.
Yéen mbokk yi, man soxna Fa Seck maa leen di nuyu lu baree bari, kenn ku ci ne sa tur ak ci sa sant, di leen jaajëfal ci taxawaay bii ngeen taxaw, muy taxawaay bu rafet, ndax nun noo wootem ndaje, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn manqué wut. Démb ba fi mu ne nag, ñi nga xam ne ñoom ngeen fi fekk Nga xam ne ñoom ñoo ñëwee ci dëkk bi, kenn ku ci ne da ngaa génn sa néeg, wàcc sab lal, ngir Yàlla ak dëkk bi ak fonk dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoo nuy fekk si. Gis ngeen nu nii nag, noo ngi ci waañ wi booba tey noppaluwul. Ñi ne ci soble si ñi ngi ci, ñi ne ci laaj ji ñi ngi ci, ñeneen ñi ñi ngi rooti, kenn noppaluwul. Noo ngi laxasaay daal ndax bëgg rek dëkk bi nu mu awee yoon. Na ngeen nu jàppale nag bu baax a baax a baax, ndax sun xale yii xale yu jàmbaara lañ. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi ci dëkk bi, lépp loo xam ne mooy jëmee dëkk bi kanam, sun xale yi ñu ngi ci biir, jiital mag ñi, topp ci sun gannaaw. Noo ngi leen di sant nag cant goo xam ne am na tàmbalikaay waaye amutub yemukaay.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.